Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Mais jël leen rek fii iPhone bi day jël.
Voilà, merci beaucoup amis fidèles internautes de MPROD et de Dakar Live. Yaakaar naa bu ñu ñëwee ci bisu Mbaye Dieye Faye, du ñu laajte lan la ñu fiy def, ndax Mbaye Dieye sunu papa la, doon sunu xarit, waaye doon nit koo xamante ni dafa yaatal njaboot gi. Papa, tey ngay maye sa caat ban yëg ñu gis sax karxanam contentement boo xamante ni yaakaar naa gëj ñu ko gis ci yow.
Mais dëgg la, damay sant Yàlla, julli Seydina Mohamed, sant sama sëriñ, sëriñ Babacar Sy, sant sumay waajur, di ñaan aji daaro yàgg fi loolu te wér, Adja Ndeye Thiam ak ndey yëpp nag, ñaanal sunu baay yi génn àdduna, Yàlla xare leen àjjana. Ba mbégte lay am rek, kër gi ku fi mës a dugg di wut jabar, booy ñëw da ngay indaale guro, booy dem yóbbaale jabar. C'est une première lii am. Ñii daan nañ leen ngénte, defal leen xew, wala ñuy def seen réception, ñu defal leen xew, mais ñu ñaan ci fi soxna, ñu ne jàpp nañ bés pour pare ko, pour gate xale bi, defal ko feetam, parce que ku ne loolu nga am quoi. Ku ci sëy ku ne boo sañoon ñu defal la teraanga, boo sañoon woo say xarit daal di bëggeek ñoom. Et bàyyi bu ne it wax fa dëgg Yàlla, mbégte weesuwul am doom bu jigéen di ko yar, muy jàng, di ko yar, muy jàng ba jox la bac, am lu mel nii, yow itam da nga koy récompenser. Moo tax nag mbégte bi man ak suma mbokk yëpp ko bokk, ak xarit yeeg yëpp yëpp, du man rek quoi, tu vois. Donc et di leen ñaanal mook jëkkëram. Y a 2 jours trois Bour Gueweul, futur mari laa doon wax, son futur mari, mais tey nag son mari laay wax, parce que Yàlla dogal na ko, may nañ leen ci faratas Yàlla ak sunas Mohammed. Di leen ñaanal seen sëy bi barkeel, parce que ñoom ñaar ñëpp ay doomu Amérique maanaam lanu fa la juddoo. Waaw, et donc daal ay magam ñaanal ko, muy caane ama maa jigéen fàllu ñoom joli mbokk yi, ndeyam ji, ñëpp ñaanal ko, wax fa dëgg Yàlla.
Tey gis naa ne kontaan nga certes, mais damay mel ni ku jàngee tristesse ci sa kanam.
Waaw.
Bég nga, mais tu es triste quoi.
C'est vrai, tu sais pourquoi?
Dafa am ko absenté.
Waaw, tu vois, maamam absenté na, Alaaji Weeseng, maamam maa toxoma absenté na, parce que man mes enfants c'est des bêtises bambara laa mën a wax, ay cocktail lañu quoi, parce que seen yaay bambara la ak séeréer, ñoom rek ñoo dul làkk ci famille bi. Et donc kin ko tuddee muy Kiné Baba, magu Mam Ndiaye, sa grande sœur, mi ngi ci dëgg, ñi ngi ci fen, sama xarit la woon, parce que man Awa Yombe laa doon xool ba gis Mam Ndiaye Gibraltar en 1973. Moo tax léeg-léeg ma ni école la nag, sama sëy ak moom, xale yi mën nañ cee jàng, dafa mel ni sama ànd ak Youssou Ndour.
Alors sa complicité ak sa soxna, ndax gis nañ la quand même foo toog fa lay toog, loo yëkkati loolu lay yëkkati, sa complicité ak moom ci biir xew.
Kan ci madame Faye? Dañu yàgg ah. Mame Ndiaye 1973 laa ko xam, ma ñu ngi ci 2023, macha Allah. 1973 laa ko xam, mu nekk ba handballeuse, di handball jaraaf, di takk capitaine. Ma ñëw rek man daal di xam nga rek xuus dugg biir Gibraltar, jaay affaire booy Medina.
Unicité bi seen famille am.
Waaw.
Koo gis gis nga keneen.
Loolu nag xam nga ci mag ñi la, sama côté yaay buur loolu la ñu xam, sama côté baay loolu la ñu xam, nii la ñuy def. Sama côté yaay fa la mbër yëpp soxee ko, muy Faas biir kër ga. Moo tax nekk looloo tax nekkul immeuble. Pape Kan bu Caaroy fa la jaar, yaa koy xam. Birane Kumba fa la jaar, Mbiita Njaay fa la jaar, Mbay Siise fa la jaar, Boy Morguer fa la jaar, Boy Bambara jaar na fa. Mbaye Guèye, Doudou Bakka Sarr, sama maama ko njëkk a jox ngem.
Ni Mbaye Gueye bëggee doom.
Waaw.
Xam naa.
Oui.
Tey xale bi day sëy tey.
Oui.
Mu wóor ki yeewootul tey ci sa tenq.
Wallaay.
Ban sentiment lay def ci yow?
Man dama jommi sax, parce que bu ñëwaan ni vacances, macha Allah, mu tombeek Tabaski wala leneen, maay jënd biyam. Naam, ma ngay liggéey États-Unis, ma di jàng en même temps, mais sa maman ne ma ki ne de Babacar jënd na biyam de, jàpp nañ seen date. Laa ne sayee ci laa ne nag sayee nag koo xam ne maa daan jënd biyam, man la koy waxal. Yaayam ne ma diw dey jënd na billet ki ne ba jàpp nañ seen date pour dellu. Ci laa ne nag ndekete waaw, bàyyi leen ci kaw lañ jëm. Ci laa ne nag jeex na. Yaa ngi yaa ne jeex na, mais famille bi noonu la fa, askanu ngéwal loolu lañ xam waay.
Mais une personne reconnaissante, sincère. Youssou Ndour li muy def nii du ko defal ku ne. Moom wax la ne xale bi mariage am ci salle bi nga xamante ni biir TFM dafa mythique, moom rek fa ma sa tëgg fa la koy def.
École académie boobu suñu bopp lañ ko defal ñun, mu nekk club privé.
Lan mooy suuxat amitié bu mel nii?
Waaw, mais xam nga li koy suuxat mooy dëgg. Ñun suñu ànd dëgg la, suñu ànd du àndu kii ah.
Tey sa xarit yëpp ngi fi ah, ñoom
Ñëpp waay gaa yëpp, yaa ngi dégg, ñëpp fi ñëw tey ci jumaa ji. Su ma limee juum. Wallaay, ñoom bibi, yaa ngi dégg, bibi Linguère ma nga Gàmbi, mais nagu 2 millions la ma yónnee moom itam, yaa ngi dégg. Et suma xarit yëpp, ñoom Sidi Kane, suma rakk yi, ñoom Elimane Lam, Ñoom Pelli ah.
Mais tey lan ngay wax? Lan ngay wax tey sa doom ci sëy bi?
Ci?
Ngay wax tey ci sëy bi sa doom?
Mu sëy ba sëy.
Sëy ba sëy.
Dina dawal dawal.
Waaw.
Kii bu xewlee lu ñu jàppoon dañu koy bàyyi.
Way.
Kii ay xarit, ay mbokk la.
Ma dem séddale. Babacar. Babacar yaa ngi.
Yaat ma, yaat ma, ma ñëw.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.